Ay ca bismillahi rahmaani rahim. Ay ca may sant Yàlla di julli ci nabi rasul, sang-sang yi, bàyyi Fatimata Bintu, borom barrière or ba ca Médine, di sant sama ñaari way jur naan waaw góor baay, jërëjëf sama ndey. Mu mel ni ma moom sama salaamaaleykum, yéen yéen a moom seen maaleykum salaam. Ba taax na foofu rek lay jaar daal di tàbbal sama nuyoo, di nuyu képp koo xam ne jamono ji wala saa si tembe yaa ngi toog di teewlu Mame Diarra, la voisine de Dieu. Di leen wax ne rek di leen ñaanal Yàlla, Yàlla musal leen ci jàngoroy poos te feesal seeni poos ba ngeen mën a jokkoo ak man fii 17 heures passé de 49 minutes, seen émission door fii ci biir kër gi. Amin allahuma ak allahuma amin, lépp benn la. Kon Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Amin. Nanu ànd ak borom kun te bañ ànd ak borom kun, ndax borom kun moo woon borom kun te borom kun moo ne woon borom kënu kun, ba taax borom kënu di kun. Kon jërëjëf kun fay kun nu ñàpp ñàpp mala mala joom gis ci mut lay mujj dukk dukk ay xel la danga ay xel la, waaye meles mooy seen maam. Kon na dina réew. Salaamaaleykum ñëpp, nuyoo baa ngoog, mbaa jàmm rek ngeen yendoo. Ay ca Yàlla na nu ko fanaane waaye incha allahu rabbi. May sant mbokk internet yëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di leen baalu àq, di leen wax ne ndeysaan di duniyaa ñëwati na nag tey. Xam naa ne tey xaaroo leen ma woon sax, ndax tàmmoo leen di ko am ay mercredi, ay dimanche ngeen ko tàmm di ko am, mais nag dama leen a nam parce que dimanche passé def ma woon li nga xam ne moom mooy ci duniyaa seen émission. Loolu moo tax rek ma ñëw ci mercredi bi. Ndeysaan nam yi garaaw laa leen namoon sax, wër na Yàlla, ndax yéenay man, man maay yéen. Tubarkàlla, yëf yi seen yëfay, yéen a ko moom. Ndeysaan tey nag ñu ñëwoon indi li nga xamante ne moom mooy les indi woon nañ fi prostitution déguisée, indi woon nañ ko fi, indi woon nañ aussi li nga xam ne moom mooy promotion canapé, yooyu yëpp indi woon nañ ko fi. Mais tey dañuy waxtaan, dañu indi loo xam ne il faut ñu waxtaane ko parce que thème la ci biir thème yi, te wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne ñor na leen lool pour ñu waxtaane ko. Li ñu yor ci thème, nee naa leen du jeex du xaaj, mais dañuy def tempo tempo rek, ndànk-ndànk, te ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Kon dañuy def ndànk-ndànk rek, tubarkàlla sama xaali xëy na di ñu dem. Li nga xam ne moom mooy les gigolos. Gigolo dafa am, gigolo dafa am, gigolo déguisé aussi dafa am, parce que am na ci góor ñoo xam ne tubarkàlla sama xaali xëy na ay gigolo lañ. Bu ñu waxee gigolo nag, dañu naan ñi nga xam ne dañuy dem ci teeru bi fee wala ñu dem corniche, xam nga li ma la wax, entraîné ba jàpp, wala ñu dem ci géej gi dem entraîné ba mel nu leen neex, dem fekk koo xam ne jigéen ju am xam ne am na xaalis wala jigéen ju am xaalis, fekk leen fa, ah ndeysaan tubarkàlla, daal di wax ak ñoom wax ji nga xam ne daal waxu ñàkk fayda la, maanaam wax joo xam ne daal seen bakkan dong moo tax ñuy waxante wax jooju. Bu ñu déggoowee daal di ànd, ndeysaan tubarkàlla, defi lu leen saf ko, ñoo xam ñu continuer, ñoo xam tubarkàlla ñu koy def ba abadan, loolu ñoom la. Ma di leen wax ne prostitution déggi, astaghfirullah, li nga xam ne moom mooy gigolo du lu baax, du lu gën, bu déguisé bi sax rawatina ko. Xam nga ki nga xam ne da koy def sax te nëbb ko, dem na kiiw ma dara nag, noonu ñu koy waxee di sax liw ma dara pour ñoom, mais dafa am dañuy jox ay thème ne nañ ci waxtaan. Kon dañ ciy waxtaan parce que dafay am ñoo xam ne dund nañ ko, am ñu mu dal, am ñoo xam ne dafa dal seen jëkkër da cee nekk te ñoom xamuñu nu ñuy def, ñuy laaj solution. Ndax ki nga xam ne da koy def, tàmm ko ci xale di ko def, su demee ba nga xam ne yor na soxna itam, day delloo mbattu ga ca ndaala mbaa mu delloo mbuum ca mbooy mbooy ga. Il faut mu am, parce que dañu ne tàmm laago la. Li nga tàmm ci bi ngay ndaw, boo moytu moo lay topp ba ba ngay dugg bàmmeel. Bu la Yàlla buggul lool, bu dul lu baax. Bu dee lu baax nag moom mën na la topp ba biir bàmmeel, mais bu dul lu baax, bu la toppee ba biir bàmmeel, coono bàmmeel la lay indil. Nga nekk xale di ko def, topp sa moroom yi, ñii sa moroomu yaay, ñii sa moroomu tànta, ñii sa moroomu lu ne, nga topp leen, ñu lay jëfandikoo, di la jox xaalis. Dinañ la ratt ba nga set, dinañ yóbbu sa doole, dinañ la def loo xam ne tubarkàlla boo moytuwul, boo amee soxna sax doo ca mën lu bari, wala dangay dawal 1 an, 2 ans, commencé yëg ci sa bopp ay feebar, maanaam di yëg yoo xam ne tubarkàlla dalay indil ngay dem ci nu ñu koy waxeeti, tradipraticiens yi, ñi naan dañuy faj tële, ñi naan dañuy faj yoom, ñi naan dañuy faj góor gu gaaw a daanu, yooyu yëpp mën na la arrivé. Sa xam nga lu tax mu lay arrivé? Dangaa foye woon sa bopp ca ba ngay ndaw. Foog ne rek jigéen moom mooy toll ci ndaw, fowe ndawam, conséquences yi di nekk ca kanam. Gis nga, Yàlla li mu wax ci ku góor ki la wax ci ku jigéen ki. Pareil pour ñaan ñëpp. Li mu wax ci kii, gis nga, bàkkaar bàkkaar la, bàkkaar bàkkaar rek la. Te yow nga nekk xale bu ndaw, topp sa ndaw di fowe sa bopp. Fu jigéen joo gis du toppoo fowe woo sa bopp nag, lu dul dañ lay jënd yow, dañ lay fay, dañ lay jënd, ngay joxe sa doole, di la jox nga lekk ba suur, di la jox nga naan ba mandi. Mun nañoo nekk ak yow ci hôtel wala seen appartement une semaine. Saa yoo, waxuma la saa yoo xëyee de, chaque heure, chaque instant yéen a nga ca lekk, naan, tëdd nelaw, sangu, jóg doxantu tuuti, ñëwaat, lekk, naan, tëdd nelaw. Ba kañ? Dangay dee, dangay dee léegi. Wala boo amee soxna doo ca mën lu bari, boo dawalee tuuti dangay daal di këram leen nag, day daal di bu dul jeex. Nit du fowe ndawam, du fowe boppam. Ñooñ ñu tuddee ay gigolo, nañu xalaat ëllëg. Man waxuma sax ñu xalaat seen diggante ak Yàlla ak seen tray bàmmeel, sori na sax. Dama naan sori na, waaw, donte àdduna yàggul, dara yàggul ci àdduna, loo gis day jeex, mais dama naan sori na. Nga foowee sa bopp nii, nit ki di la jox alal ju dul jeex, léeg-léeg sax ay 200 000 lañ lay jox ak yu ñàkk fayda yoo xam ne du ko jar, benn alal jaru ko, nu alal ja toll jaru ko. Nga koy def di ko def ba boo demee ba jaaw kaw bi jaaw suuf sax, da ngay continuer di ko def, parce que tàmm laago la. Mooy indi góor ñi nga xam ne tubarkàlla sama xaar, xëy na bu ñu nee mbilim lacc rek ñu ne fase na jabar. Danga ko dégg trois rek fase, waaye yow xanaa kii mën naa fase. Mbilim lacc nga ne ko may naa la sa baat, parce que yaa ngi xalaat ne ci la nga doon dund mu ngi ci mbedd mi ba tey, te soo demee danga ko fay gisaat. Dangay gisaat léegi meer bu am xaalis mu fase la. Kon lan ngay doyee jabar? Loolu ngay wax, danga naan jabar daf may tardeel, daf may sonal, ah, problème kese la may indil, xaaral ma dem seeti mbedd maa ngi ni, bu ma demee meer yu baax yaa ngi fi, dañuy joxe alal, dañuy joxe lii, dañuy joxe la, dañuy joxe oto, dañuy joxe lépp. Su ma demee ci góor nga di liggéey, yore soxnaam, yore ay njabootam, yore ndeyam, yore baayam, yore lépp takk ci moom. A léegi nga ne déedéet, doo def. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Waaw, ñoo ngi lay siyaar yaay booy, ñoo ngi lay siyaar, ñoo ngi lay siyaare bu baax de, di jégalu.
Amul benn amul problème.
Lay siyaare bu baax, di jégalu, di leen teewlu saa su ne rek.
Wallaay, wallaay.
Di leen ñaanal Yàlla.
Allahuma amin, ñu bokk ko.
Di leen wax rek, yal na leen Yàlla aar te suturaal leen.
Allahuma amin, ñu bokk.
Ndax nag wax dëgg Yàlla am li ngeen ni yéen ñëpp rek laay wax rek, képp kuy jël sa temps, sa téléphone di wax te Yàlla tax, te séntuwoo kenn koo xam ne nii yaakaar nga ne li ngay wax nii dañ la ciy fay. Ndax wax dëgg Yàlla sax li ngeen def mooy li ngeen def daal mooy jaxaatul nafs. Waaw. Nit ñaa ngi leen di saaga.
Dëgg la.
Nit ñaa ngi leen di manque de respect.
Wallahi.
Te Yàlla rek moo tax ngeen di wax.
Wallahi, wallahi, waxal nga Yàlla.
Kon Yàlla mi tax ngeen di wax, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam te aar leen, aar njaboot gi.
Allahumma amin, ñu bokk ko.
Muhammad. Maa ngi lay suivre.
Allahumma amin, kontaan nañu.
Maa ngi lay suivre bu baax nag, maa ngi lay di suivre bu baax nag. Incha Allah rabbi, te xam naa ne bëgg naa tamit ñu gën a xamante, incha Allah. Voilà.
Incha Allah, des na ci yow rek.
Incha Allahu rabbi, loolu dana am, incha Allahu rabbi. Voilà.
Incha Allah.
Maa ngi leen di suivre nag, incha Allah, di déglu ci kàttanu Yàlla.
Waaw, yal na Yàlla aar ñu, aar njaboot gi. Waaw.
Amin, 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 ñu bokk.
Ci barke Seydina Mohamed, macha Allah.
Amin, amin.
Kontaan naa yaa booy, kontaan naa, macha Allah daal, kontaan naa. Voilà.
Yàlla Yàlla
Macha Allah. Allahumma amin, allahumma amin.
Jërëjëf.
Macha Allah, kontaan naa, kontaan naa. Ok, ciao.
Jërëjëf. Waa, doo wax dara ci
Waa, gis dama man dégg léegi la ma sama yaay di woo naan ma bàyyil téléphone yi, ma ne ko mère, fi mu toll nii sama sëriñ ak ñëpp dañ may woo fi mu toll nii di ma toog, man ma ne xaaral ma toog rek di participer ko di participer.
Wax nga dëgg.
Waaw, mais incha Allah moo tax ma danañ xamante si kàttanu Yàlla. Voilà.
D'accord.
Man waa Kaolack la, Medina incha Allah, mais maa ngi fi Espagne.
Dëgg la, dëgg la.
Saragossa.
Dëgg la.
Mais incha Allah danañ xamante incha Allah.
Incha Allah.
Daanaka nag ñi bokk baag daal, bokk yoon rek ñoo mën a jëflante.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te rek waaw, kon yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàlla na leen Yàlla aar fu waay mën a nekk.
Allahumma
Ci barke Seydina Muhammad.
Allahumma amin.
Macha Allah, kontaan naa, kontaan amul, maanaam kontaan naa bi amul lu ngeen di xalaat wala lu ngeen di ragal, wallahi na azim. Lii rek la de, du leneen, lii rek la.
Wallahi.
Ndax nag ñu ngi bàyyi xel suñu njaboot gi, ndax fi ñu suñuy waajur jaarale ba ñëw fii di am lu ñuy ragal ci ku ñu xool joxoñ ñu. Foofu la ñuy ñaan Yàlla jaarale fa suñuy doom, ndax nag toll nañ foo xam ne nii moom ci Sénégal moom fi mu toll nii moom ku fa am benn doom sax say boo rek nga yaakaar nga sa fit moom maara day taali.
Wallahi dëgg la, wallahi wax nga dëgg.
Kon nag moom nañ leen ñaanal Yàlla rek. Xam naa ne danaa préparer benn émission boo xam ne nii moom damay bàyyi ba nga koy kii ma participer.
Incha Allah.
Waaw, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, defal loolu.
Waaw, incha Allahu rabbi. Kontaan naa trop, kontaan naa trop, macha Allah.
Yàlla
Ok, kontaan maa léegi maa ngi suivre incha Allah, macha Allah.
Merci beaucoup.
Macha Allah, merci. Ok, ciao, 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 ciao. Ok, ciao.
Merci beaucoup. Ñu kontaan ci moom bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko ziar, di ko wax sant Yàlla rek, alhamdulilah. Yàlla nu Yàlla boole defal jàmm ñun ñëpp ci kàttanam ak mbaaxam. Yàlla mën na ko, Yàlla nu ko defal incha Allah. Ba tey may dellu siwaat ndeysaan di wax ne li nga xam ne moom mooy gigolo du lu gën, du lu gën ci kenn, du lu gën ci kenn, parce que wax dëgg Yàlla lu bon daal bu ko li ci ni ma ko mën a tënk daal mooy lu bon bu àdduna bi yëpp àndoon di def lu bon du tax lu bon dafa mel dafa ñëwaat.
Oh, suma non.
Da nga dellu siwaat wala man maa la jëlaat nii? Allo, allo. Lu bon bu àdduna bi yëpp àndoon di ko def du tax mu baax. Lu baax bu àdduna bi yëpp dajaloo woon ne kenn dootu ko def du tee day baax rek. Kon yal na nu Yàlla xiir ci def lu baax, Yàlla xiir ñu ci boppam, may ñu kàttan bu nu ko jaamoo ak xel mi ak xol bi. Bu nu ko defalee rek tubarkàlla dina baax, ndax lépp looy def rek ci àdduna tegal Yàlla sunu boroom ci sa kanam te xam ne moom rek moo fi nekk, moom rek moo sañ, moo am, moo mën, mooy maye, te lu ko neex mu def ci ku ko neex. Kooku mooy Yàlla. Nga foowe sa bopp, bu sa jabar ne mbilim lacc nga ne ko fase naa la, génnaat ci mbedd mi wëriwaat la nga daan am ca mbedd ma. Ba kañ? Xanaa tële du ñëw, xanaa di mën a di nekku fi, xanaa du Yàlla mi nga xam ne mooy maye doole du la jox doole neex ko. Moo la teg ci yoonu, moo la teg, moo la wax ne la Yi ñaari yoon a ngi nii moom laa teg ci àdduna: yoon bu baax, yoon bu bon. Yow yaay tànn, yaay choisir. Ginnaaw ba ma la bindee ba nopp, yow yaay choisir, yow yaay tànn fi la neex. Man nag dama ne moom man yoon bu baax bi moo gën. Kon toppal yoon bu baax, toppal Yàlla, gëm ko, jaamu ko, te bàyyi àndandoo bu bon dala ciy dugal. Léeg-léeg nga baax lool, xamoo luy loolu, xamoo lu bon, jegewoo lu bon, nga am sa xarit boo xam ne yéenay nekk tout le temps, nga gis ko muy yore xaalis, nga gis ko muy am, mu yor ay, ngeen baal ma, ay scooter, léeg-léeg gis ko mu dawal oto, léeg-léeg nga te mu nekkoon ci situation boo xam ne dalay leer na kii bu mësaan añ du reer, bu reeree du ndékki, da koy kolo kolo. Nga gis situation am commencé changer, dañu koy gis, nga topp ko di ko laaj: "Booy, temps yi gis naa la de, temps yi booy yaa ngi ci dara de, yaa ngi am lii, yaa ngi am lii, yaa ngi sañse, yaa ngi dawal ay oto wala yaa ngi dawal scooter, yaa ngi def lii." Mu naan la: "Noo dara booy." Ñuy dox di dox, nga koy topp di ko laaj ba benn jour mu ne la affaire bi nii la fa demee, tegal la lépp, mu tegal la ko. Yow bu fekkente ne yow sa xel dafa gàtt, sa xel soriwul, wala danga nekk nit koo xam ne danga neex influencé, li mu la wax danga koy daal di def. Dangay dem yow it jéem a entraîné ba jàpp daw ba ceene, fas yéenee nag wuti ak màggat wala jeeg wala sa moroomu ndey wala sa moroomu tànta, fas yéene jëflanteeg moom, mu lay jox alalam, yow ngay jëflanteeg moom ci jëflante goo xam ne Yàlla bugg ko, yonent bi bugg ko. Sa doole di jeex rek, ngay perte sa doole, yaakaar ne yaa ca ne, fekk nekkoo ci dara. Adduna yemul ci tey, déedéet. Adduna yemul ci tey ji dong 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 dong, déedéet. Dangay xalaat ëllëg, xalaat suba, xalaat sa avenir, xam ne danga war a fonder famille, am ay njaboot, yore leen yor bu baax. Donte nag góor ñi dañoo yaakaar ne ndey dong la ñuy xas, te bari na moom rek lañu fi gis. Danaan doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy teen. Waaye man wax naa ne baay itam dara la, ndax baay, dama koy faral di wax, baay ak doom danoo jege. Gis nga ndey ak doom li ñuy jege jege jege, man dama jàpp ne ku nekk nag ak sa xalaat, dama jàpp ne baay ak doom sax ba tey ñoo gën a jege. Xam nga lu tax ñu gën a jege? Yàlla dalay bind nga nekk góor, mu bind la. Xawma nag ndax lii tax doom sosu, lii tax doom sosu, xawma ndax Yàlla suy bind nit, maanaam buy bind góor ci la koy bindaale, ou bien lii tax doom sosu day bàyyi ba bàyyi am yenn âge yi mu doog koo roof ci moom. Waaye ak lu mu mën a demee, heure bu ko Yàlla defee ci moom rek, muy ba mu koy bind, muy ba mu tolloo ci âge bi nga xam ne ci la ko war a jox, dama ne doom moo gën a yàgg ci baay ka yaay. Xam nga lu tax? Doom nekk na ci ndiggal baayam ay at yu bare yu bare, baay door koo jox ndey ne ko téyel ma, dénk ko ko 9 mois mu gane ci àdduna. Kon dama ne doom jege na yaayam, waaye doom itam jege na baayam lool, wala boog yàgg na ak baayam lool doog a ñëw ci ndeyam. Jege nañu torop sax.
Nee naa la 9 mois nga koy dénk sa soxna, 9 mois yi mat mu génn, te nekk naag baay ay at ay at, baay amul yaay jum ko dénk, mu nekk ak moom. Moo tax ñu ne doom sa bopp, sa jabar sa genn wàll. Kon diggante ndey ak doom ak diggante baay ak doom lu foor la. Mais man ba tey dama naan diggante baay ak doom moo gën a foor, donte jigéen laa, xam naa dinañ ne sax kii lan lay wax, mais jàpp naa ne baay daal moom it baay daal affaire bi daal tamit baay la, baay nga ca de, baay ci la de. Waaw waaw, ndax duré nga fa, ndax baay mooy sa bopp, mooy doom mooy sa bopp, yow ci sa bopp doom mooy sa bopp, jabar mooy sa genn wàll. Kon xalaatal ne ëllëg suba danga war a am ay doom, te buggoo suba ñu wax sa doom sa baay moo fi nekkoon fii, daan dem di ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko mën a jur ngir xaalis. Xaalis a taxoon sa baay jaay ngoram, topp ay màggat, topp ay ñi nga xam ne ay prostituées, ay prostituées lañu. Waaw, ñoom dara safu leen, am nañ seen xaalis, liggéey nañ seen xaalis, am nañ ko, am nañ seen kër yu baax, am nañ seen appartement yu baax, am nañ seen oto yu tooy, seen yoon. Sëyuñu, baaruñu, sëyuñu, sëyluwuñu, xamuñu ko. Xoolal, dara du leen déranger, dara sonalu leen. Sëy du seen problème, amuñu problème sëy, seen yoon. Bugguñu jëkkër tey, bugguñu ko suba, bugguñu ko ginnaaw suba, sëyuñu, sëyluwuñu, fekkewuñ sax fu ñuy sëyee. Ñoom pour ñoom àdduna dund gu neex la, sëy, lekk, naan, tëdd nelaw, ah, dox sa dox, àdduna bi jeex. Xamuñu jaamu Yàlla, xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, boo munoo leen considérer fenn, xamoo foo leen di classé. Ñooñu nga defe ne jar nañoo àndal. Yow xanaa boo dee xale bu baax sax, bu fekkente ne ñoom abordé nañ la sax ci seen yooyu ñuy def, nga lànk bay wut ku la lànkale. Xam ne yow sa bopp leneen a ngi ci. Gis nga xale bu góor bu boppam dara, bu dara nekk ci boppam, talul sax gelantu yi koñ yi, gelantu koñ yi sax talu ko, bugg ko, du ko xam. Dina nekk ci koñ en général bañ naan kii est-ce que góor la, mu nekk ci biir këram sax bañ naan kii est-ce que góor la, parce que moom daray jigéen yi teelu ko, daray jigéen soxalu ko, moom daal du doxaan, ah, moom foo ko fekk jàng Alxuraan wala bu dul jàng Alxuraan sax lire ay livre am, ah, jàpp tranquille am, dox doxam, liggéey liggéeyam, ñëw toog jàpp njàmburam. Est-ce que kii góor la sax? Di la dëkkal néeg boo xam ne dëkkoo fa, di la dëkkal foo xam ne dëkkoo fa, di la waxal ay wax yu kenn xamul, te fekk ne yaa gën a doon góor. Kaay leen ñu doon góor. Danga dul bazarder sa bopp, danga dul jël sa bopp, ah, joxe ko noonu ci air bi, ci ngelaw li, pour te nga war a am soxna suba. Ni jigéen war a garder boppam ba Yàlla may ko borom kër, noonu la góor aussi war a garder boppam, téye boppam ba Yàlla may ko soxna. Waaye tey ji boo ko doon wër ci réew mi, boo ko doon wër ci réew mi doo gis. Ah, astaghfirullah, xëy na boo dee gis te ko nit li ngay gis, boo ne benn balaa ngay wax ñaar di nga sonn lool, dangay sonn lool. Ubbi leen seen bët yi, def leen seen bopp yi ndox, te bàyyi jiital dërëm, bàyyi leen jiital xaalis, bàyyi leen jiital matériel, bàyyi leen jiital sama moroom am na lii, kut ko kut dama koy am, sama moroom xama xarit mel na nii, kut ko kut damay mel nii. Soo ñafee am, boo liggéeyee dangay am xaalis. Dañu naan kenn du ko liggéey, dañu koy lijjanti, mais déedéet, xaalis dañu koy ñaq, kenn du ko lijjanti. Soo ko bëggee lijjanti rek dangay suux, wala soo ko bëggee lijjanti rek di nga def naka sudul noonu pour mu lijjanti ko. Kon dañ koo liggéey, teg ko ci yoon.
Léeg-léeg nga gis ci ñaar ñoo xam ne dangay gis, dangay jékki-jékki rek gis duul ya foo noonu. Xam nga lu tax? Munoo dëkk ci sëy guddeeg bëccëg, suba ngoon, joxe sa doole ji, suba nga dekk xale bu ndaw, loo entraîné entraîné, loo daw daw ci géej gi, loo yëkkati poids yëkkati poids, dëkk ci njaay xool lañ gi rek. Ah, boo moytuwul day billaay doo ko fekkee, wala dina metti ci yow lool. Imagine nga jël benn xale bu góor tëj ko ci sa kër wala ci sa appartement, waxuma la une semaine, 3 fan, lekk naan tëdd nelaw sëy, chaque heure chaque instant ngeen nekkal ka ca. Mooy ñii xanaa dañuy xaru wala dañuy bëgg a dee. Lu leen dal laa xamul. Léeg-léeg ngay jaay ës ëslu, di jaay ës, di jaay maa mën, di jaay maa ko mën, waaye bilaay booy daw dooy force, doo forcé daal, booy daw doo forcé daal, ndax di nga jaaxle jànnaxe. Ah, dangay dem ba dootu, dangay perdal, dangay perdal. Boo moytuwul sa mujj du baax. Ay waay, ku ci nekk teela la daw, teela la daw, dangay teel a daw, bañ ci dugg sax moo gën, ndax daray àdduna jaru ko dara. Gisuma daray àdduna lu jar ngay nekk. Jamais, jamais ñu nekk ak seen moroom yi de, jamais. Temps yee passé déggoon nañ fi ay benn tubaab boo xam ne tubaarkàlla doon nañ ko wax ci site internet yi, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Mais imagineel nga tubaab nga ñëw ci dëkk, ëmbal fa ñaata nit, xaw ma 10 fii lañu wax, xaw ma, ëmbal leen ñoom ñëpp ba pare wàlle leen sida ñoom ñëpp. Imagineel Sénégal gi, xaw ma Sénégal gi la xewe, xaw ma temps yi passé rek ñu ngi ko fi doon wax, ëmbal leen ñoom ñëpp ne til dem yoona ba pare wàll leen sida, ni leen fi ñukk nag ne yekk bu naqadi. Dama yaakaar ne nag, dama yaakaar ne suñu doomi réew yi wala suñu ndawi réew yi duñu xalaat, wala ñoom daal nu nu ko yëgee rek daal, dama yaakaar ne noonu la ñu koy defee. Te nag ñoo ngi erreur, ñoo ngi erreur, ndax wax dëgg Yàlla jaru ko, lu ko jarul jaru ko daal. Te gisuma lu ko fi jar, gisuma ko, parce que nit ku weex la rek. Nit ku weex mooy lan? Nit ku weex mooy lan? Yow fonkal sa der bu ñuul bi, fonk ko te sargal ko te sante ko Yàlla, sant Sénégal gii nga xam ne fi nga dëkk, sante ko Yàlla. Yàlla mënoon na laa bind beneen réew wala mu wàccee la beneen réew, waaye Sénégal gi nga xam ne diine ak lislaam ak ngor fii la fekk baax, suñu mag yu baax yi tëdd fi, ñaan fi, nga di ko jëndee beneen réew wala nga koy, wala ngay jëndee nit ku ñuul nit ku weex. Lan moo ko jar? Lan mooy nit ku weex? Lan mooy alal? Lan mooy xaalis? Xaalis dangay dee bàyyi ko fi, xaalis bi dangay dee wàcc ko fi, ñu lekk ko, duñu la ñaanal, fàtte nañu la, xalaatoo ko, duñ la jay sax ñaari fan, benn fan sax duñ la ko jooy, dan naan ndokk. Waa kon léegi lan moo fi jar yenn yi? Kon lu ko fi jar? Dara jar ko fi, dara jar ko fi. Nga topp nit ku weex tàll, mu lay defal loo bëgg. Léeg-léeg ngeen dem ba ci biir, dëgg Yàlla, yëf ya daa di jàdd gauche, problème am. Te nag wax dëgg Yàlla, ànd boo gis jàmm du ca njëkk mujj ca, déedéet, jàmm du ca njëkk mujj ca. Kon booy ànd ak nit, nga xool ni ngay àndeek moom ak li tax ngay ànd ak moom. Su fekkee yow nit ki mag na la sax, Te nga bëgg koo def soxna, te moom mu nangu, yow nga d'accord, nangu ngaa takk koo xam ne moo la mag, yow miy góor, fa lillaahil hamd, yow la rek. Mais bu fekkente ne leer la na ne yow mii kii ngay jëflanteel, jëflante gi ngeen di jëflanteel seen bakkan dong la, sëy taxu la cee jóg, leneen tax dara taxu la cee jóg daal, lu dul yow seen bakkan daal ngeen topp. Du noonu. Dangay yonent bi nee nañ magee woon na soxnaam ñaata at. Xëy na loolu sunu lislaam gi bañu ko, waaye dangay gis xale bu tuuti topp màggatam tubaab moo xam ne am na 100 at. Pour lan? Bu la wàllee feebar foo jëm? Mu jël mu ngacc sa deret ji ba mu set wecc, moom muy bees, yow ngay màggat. Pour lan nga koy nangu? Loolu yépp ci xeetu gigolo lañ. Ñooñu ñëpp ñoo bokk benn saak, ñoo bokk benn mbuus laa la wax. Léeg-léeg nga gis fi élève jógee fii dem bitim réew dem jàngi, bursam du ko matal dara, du am appartement wala mooy loolu, bu jotee bursam bu fay appartement mu jeex. Mu gis fa màgget goo xam ne tubaarkàlla sama xaale xëy na da koy lépp la koy yaral, bu sàggantee sax mu jox ko muy yónnee Sénégal. Ah, moom da ca dagaj dugg ca pour yaakaar deewee ëllëg mu jël loolu. Lan mooy xaalis? Lan la? Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam, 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 salaam. Mame Diarra Bousso. Maanaam Maanaam
Bu baax waay. Ah.
Maanaam dama mënta, dama am li ñuy wax fecckat mënta muñu ndënd rek.
Wallahi, ma xam loolu.
Fecckat mënta muñu ndënd.
Waaw, olof de wax na.
Waaye de wallahi lazim li ngay wax nii, ku ànd ak conscience tranquille, am kilifa, te tey bàyyi xel say kilifa, moo xam ñi ngi fi, moo xam nekkuñ fi. Yàlla ñi fi nekkul, yàlla na leen Yàlla xare aljana, yàlla na leen Yàlla yërëm. Mais dama lay firndeel rek ci li nga wax ci côté góoru Sénégal, ndax Yàlla def na dañoo teel a génn Sénégal daanaka. Waaw, dañoo teel a génne Sénégal. Mais liñ jot a dund Sénégal, man de dem naa ba sama bàjjan oolu ma man. Naan ma ndax da ngaa feebar. Wallahi lazim, naa ma ndax da nga feebar. Sama yaay boole na ma ak sama bàjjan, mu oolu ma, ma jógee Kaolack dem Dakar, yaakaar lu nekk la may doyee. Mu ne ma ndax da ngaa feebar, xanaa daa am lu la dal wala? Ma ne ko bàjjan, dara dalu ma.
Wallaay da ngaa maandu.
Bi ma waree ñibbi, bi ma génnee tukki ba war a ñibbi si, wax naa samay mbokk damay ñibbi si. Sama yaay jóg na ak ñi war a jóg, dem nañ fi ñu dem indil ma soxna. Aw ma ci réccu, macha Allah, aw ma ci réccu. Te nag sama xarit yi ma daan àndal, na ma Yàlla jégal sama xarit yi ma daan àndal, ndax nag ku dee ak sa bàmmeel, ndax man ku tëdd moom sa loxo ndajoor ngay lal. Waaw, te kenn du la wéttali fa nga tëdd. Loolu sa jëf ji nga jëf. Ba tax na samay xarit man waxuma, mais ñetti turandoo maa ngi moom, maa ngi am naa ñetti turandoo avant may jógee Sénégal.
Te yëpp ci sëy la.
Mooy li may wax lépp rek, affaire jeunesse bi. Waaw.
D'accord.
Lépp rek ci affaire, parce que
Erreur de jeunesse.
Muy bien. Première chose bi mooy la responsabilité des parents. Am nañ ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee cause bi yëpp ñoom la.
Wallaay.
Ma ñëwati, du ma blâmer jigéen ñi, ndax jigéen, dañ wax rek te Yàlla tax.
Wallahi.
Jigéen lépp, man de laa wax, El Hadj Djibril Diop, man amul jigéen noo mën a mel ba fekk ma sama trajet bi ma nekk, sama yoon bi ma nekk, samay waajur yar ma ci, jàngal ma, xamal ma lañ ma xamal ba pare ne ma demal, libéré nañ la, picc mu ñu yeewi say laaf ne la demal. Mais kon yaa war a xam yow garab ga ngay takk pour cof la nga mën a lekk def ko ci sa biir.
Ndax am na garab yoo xam ne lekku na, am na garab yoo xam ne lekkuwut.
Wallaay.
Mais góor ñi, boo xoolee coupable Sénégal ci yi dafa am yëpp, boo xoolee 90% góor ñi la.
Wallaay, dégg naa dëgg.
Wallahi lazim, barki yonent bi. Ndax nag yéenay sunuy yaay, te yéen it yéenay moom. Góor bi ñu fi ne moo baax rek, ne ko ana yaayam ak ana jabaram, kuy yaayam, kuy jabaram. Duñ ne baayam de.
Déedéet.
Diw ak a baax, ñu ne kuy yaayam wala kuy jabaram, kuy aawam. Góor bu amee fit taxaw, yëkkati ay loxom, yëkkati ay mbagam, dox, jabaram la wala yaayam.
Wallaay.
Mais problème mu sénégalais yi mooy boo leen waxee dëgg, ñu mere la.
Mer, waaw.
Saaga la, saaga say waajur.
Wallaay.
Te pourtant de saaga bi ñu lay def, ñoom jàpp bàyyiwuñu xel ne ñoom pourtant de liñ lay saaga dafa mel ni ñoom amuñ ndey, amuñ baay.
Wallaay.
Mooy philosophie sénégalais.
Mais dëgg la.
Mais jigéen bu toog fi nga, mais man jigéen bu ma cherché, man je préfère ma jëm ko orienté. Sam papa dama doon wax ne ma: Jibril, bul rusa sax dugg ci baar bi. Wallahi lazim, avant may, yaa maam Jaara, avant may tukki, jëlee naa jigéen Bamako. Chauffeur laa woon, sama papa laa doon liggéeyal. Sama papa transporteur la boo El Hadj Sali Diop Kaolack, transporteur Kaolack moom boo ko waxee ñëpp xam nañ.
Dëgg la.
Camion yaa camion laa yor naa bis ba ni ma fa jógee ñëw Europe.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Afrique amut fu ma dugg camion, amut. Afrique de l'Ouest amut. Jëlee naa jigéen sénégalaise Burkina Faso, Burkina. Mu nekk fa des années, nekk ci loo xam ne ni mara day taali. Ma war ma fay jaar rek pour dem Côte d'Ivoire, Abidjan, ak oto, gis ko. Hôtel ba ma fanaan man, ma fekk ko fa. Te pourtant de jël naa, fexe naa ba jël ko, indi ko Sénégal, delloo ko ay mbokkam. Te 21 ans yoo xam ne nii ay mbokkam xamuñ fu mu ne, nee nañ sax dee na.
Déedéet kay.
Te pourtant góor a tax mu déserté génn Sénégal de.
Wallahi.
Nijaayam.
Ah.
Waaw, violé ko ba pare, ñu jël teg ci seen tànk mbiri kilifa, mbiri famille. Mooy li may wax ne la coupable yi, c'est les parents ak góor ñi.
Billahi, wax nëpp nëppal bee yàq lii lépp.
Mais du jeex nag, billahi du jeex, du jeex, yaa maam Jaara, du jeex ci Sénégal.
Wallaay, ñi waxul ñoo ëpp ñi wax.
Da ngay gis ku la jege loolu di dugg sa kër, nga jox ko sa lépp, bàyyi ko, am ci moom confiance, ku koy jaxase sa kër jàmbur yi, jaxase wuñ kër jàmbur yi.
Billahi, dégg naa dëgg, wallaay maa dégg dëgg.
Da ngay fekk ñu da ngay defar sa kër ba mu baax, tëj ko, éduquer say doom, am loo bëgg ci ñoom. Ku mel ni man ñëw sol garaam mbubu comme niñ koy defee, wala mu sol kosam, jaay la taalibe, wala mu jaay la intellectuel, yow nag nga nekk beneen, xam nga, beneen nit.
Mais de xam nga nit lu mu la wan rek moom nga mën a gis. Xam nga nit dafa lëndëm.
Mais nag dañ ne soyez vigilant.
Dëgg la.
Nit da ngay bàyyi xel.
Loolu am na, mais apparence est trompeuse. Xawlal yow tamit nag, nit ki da nga koy xool nii, mais doo xam li nekk ci biiram. Nit moo lëndëm.
Man Man sama papa nekk fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais man maa ngi xool sama ñaari mag yu jigéen ñi ma topp ak sama rakk yi topp si man, macha Allah, ñëpp sëy nañ.
Dafa lëndëm.
Mais amul kenn ku ñi ci sëy, ñoom ñëpp sëy nañ, te ñi leen takk ñëpp, benn yoon ngay ñëw suñ kër, ñaari yoon sama papa fekk la fa.
Waaw.
Wallahi lazim, benn yoon ngay ñëw suñ kër, ñaari yoon sama papa ne la kaay.
Amul caaxaan.
Lu say, wallahi lazim, sama ñoom yaay jooy nañ, sama dañuy toog di ay waay Alaaji ni mu ne leen sama kër dalay woo, bëgg nga ko, nga ne waaw, kii yow lay seet si, nga ne waaw, bëgg nga ko, mu ne waaw, mu ne la ol ma say mbokk. Wallahi lazim, wallahi lazim.
Noonu lay def kilifa ci biir këram, noonu lay def, day wane ne moom mooy kilifa gi. Loolu la.
Mais léegi yow da ngay gis xale bu ku mel ni man ñëw di chaque jour gaare otoom, dugg ci biir kër, nga libéré ko, au lieu que sax ñu toog ci salle bi ak famille bi waxtaan, déedéet.
Du yoon, d'accord ma loolu.
Dem beru ji.
Duñu ko noonu lañu def loolu, mais nag loolu parent.
Mais yow sa kër baay am na reer, togg nga reer.
Loolu yëpp fautu parents yi la.
Exactement, mais tamit góor gi ñëw dugg sa kër pour détruire ko, kooko gën a bon, kooko xalaatul ne moom kër gam jógee bàyyi na fa yaayam ak ay sëram.
Kooku kay yées kay ci moom la fekk baax, yées rek ci moom la yem.
Te loolu waaye nag kaay ma wax, loo lebal sëru jàmbur wala doomu jàmbur, dinañ ko fay sa doom. Jabaru jàmbur sax loo ko lebal, ñu fay ko sa jabar. Est-ce que xam nga loolu? Góor ñi tëddee jabaru jàmbur yi, la même chose. Am na si góor ñoo xam ne dañuy xam ne diw mi jabaru jàmbur la, tëna leen ñu topp ko def ci lu ne ba jot.
Dañuy dem ba xërëm la, dañuy dem ba dem ci ay sëriñ di la takk.
Seen jabar tôt ou tard dañ koy fay ci seen jabar.
Dañuy dem ba dem ci sëriñ. Man gis naa yoo xam ne nii Sénégal da ngay, man damay ñëw vacances, damay tiit, wallahi naa li damay dem yàgg ma ne ñun on est des musulmans, ñun ay jullit lañ wala ñun demee nii.
Jigéen da gis jigéen bu rek la bu toog bu jàpp jàmburam, jëkkëram tukki ay at wala
Allahu akbar.
Jëkkëram nekk réew mi sax ñu koy ñu def ko yoo
Souleymane.
Góor dañoo doy waar. Ñenn ci góor ñi, ci ñi ma ko war a wax sax laa wax, góor ñi ma ko war a wax xaaj bi yëpp day doy na waar de. Man de ñooy samay xarit, mais nag bu waxtu dëgg rek jotee, bu waxtante dëgg rek jotee, ah lu ñu ñooy njaag de. Ma ne ko bu wax dëgg rek jotee, ah am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag.
Xam nga nu ñuy def, xaaral ma mos dugg tuuti rek, xaaral ma kaañu reer, ma ñëw rek participer waat, xaaral ma ñëw rek participer waat. Yaa maam Jaara, maa ngi ñëw kaay, voilà, maa ngi ñëw ndax sa émission bi moom mënu ma ko muñ quoi, franchement. Waaw, ma ñëw wasu ci àq rek, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Maa ngi ñëw léegi, incha Allah, ñu continuer suñu waxtaan, incha Allah. Ok.
Merci. Ñu def noonu, waxi dëggantaan la wax, waxi dëggantaan la wax, ndax lii nag kenn mësu koo gis. Wax dëgg Yàlla, lii doy na waar, ëpp na tool sax la ñuy wax. Ma ne ko ëpp na tool sax la ñuy wax. Mas naa koo gis. Laa ilaaha illallaah. Man nee naa leen ñooy samay xarit dëggantaan, mais nag wax dëgg fa Yàlla, bu waxante dëgg rek jotee, góor ñi dañuy def de, wallaay dañuy def, dañuy def ba bu ne weng sax la ñuy def. Ndax am na fu ni jigéen di mel aussi, des fois góor moo ko koy teg wala góor moo ko koy def dëggantaan. Léeg-léeg nga toog rek la jàpp sa njàmbur bay bëgg a dee, tranquille ci sa bopp, demoo dikkoo, lijjanti woo dara, xamoo dara, ñu ñëw fexe ba yàqal la sa àdduna, sonal la, dootoo xamati foo jëm, dangay dox di dem rek naa ngi faaw, kenn xamul fu ñu lay li seetee, kenn xamul fu ñu lay gisee. Ndax lan? Daray àdduna jaru ko. Mooy li ma wax léegi rek, loo buggul ku la ko def, bul ko leble. Àdduna lépp fay, leble fayeeku moo fi ne. Ci lu mu mën a doon nag, ci côté yëpp, ci sens yëpp, loo buggul ku la ko def, bul ko def sa moroomu doomu aadama. Dama jëlale sax sa moroomu jigéen wala sa moroomu góor, mais sa moroomu nit doomu aadama ni yow rek, bul nangu di ko def yenn yi te buggoo ku la ko def. Loolu mooy àdduna. Mais fu ñu la fekk, yaa ngi teg sa moroom lu teguwul, yaa ngi def sa moroom lu defuwul, yaa ngi toroxal nit ki, yaa ngi koy teg yoo xam ne maari day taali, du dëgg, du yoon, rafetul, jekkul, jaaduwul, jekkul, jaaduwul. Li ma doon wax léegi rek, góor ñi nañu dellu si waat seen xel, ñi nga xam ne ñooy def yi fi gigolo, te koo fi ne gigolo, gigolo nga sax mu mer. Ñi ko nangu bu dee ah kenn du ko nangu de, te mais nag boo ko nanguwul tey jëf-jëfi gigolo nag. Ki nga xamante ne dafa bijaaw kaw bijaaw suuf, yor njabootam, di solu, demul entraînement, lijjantiwul dara, te doon gigolo nag, am na, mu ngi fi am pagaay ci àdduna bi, sañse ba rafet, yëre yu cher, parfum bu cher, oto bu cher, fu la neex dugg, fu la neex génn, lu la neex def, jigéen ju rafet ngay bañ a gis, ah ku jongoma, ku jekk, tubarkàlla, ba pare nag yore bii. Doo wax ak nag ku amul xaalis, doo wax ak jigéen joo xam ne wax dëgg Yàlla mënu laa may 1 million wala mënu laa may 500 000. Yow doo wax ak jigéen boobu. Jigéen gi nga mën a waxal daal mooy ki nga xam ne mën na lay jox 500 000, 300 000, 1 million, kooku ngay wax. Waaye xale bu jigéen bi nga xam ne wax dëgg Yàlla Munoo am ci moom 100 000 francs, kooku nee nga koy tege. Du dëgg, du yoon. Lu ko fi jar? Mu ne ko lu ko fi jar? Sa oto boobu bés dina ñëw nga wàcc ko, dootoo ci yéeg. Yére yu rafet yooyu nga sol, bés dina ñëw ñu summi ko ba mu set, teg ko nee, raxas la 7 mètre perkaal. Xanaa du Yàlla moo mën? Yàlla rek a mën, kenn mënul. Kon fii dara jaru fi dara, dara jaru fi dara. Yu baax yeeg, yu neex yeeg, yu nooy yeeg yépp nañ ko teg ci yoonu siraatikal mustaqim. Moo ne bu ñu ko tegee ci yoonu siraatikal mustaqim am yooyu yépp. Waaw, bu ñu ko tegee ci njub, dal teey, Yàlla jox ñu suñu wërsëg. Taalal beneen bi aussi. Bu ñu ko ci tegee rek, Yàlla indil ñi lépp saawaan baawaan. Yow laay wax de, taalal beneen bi. Mais duñu ko def tey, duñu ko def suba. Balaa caag ñu wut xale bu jigéen bu am, góor gu am, xale bu jigéen bu am la ñuy wut. Taalal, taal ko. Xale bu góor bu jigéen bu am la ñuy wut, jeeg bu am wala meer bu am, moom la ñuy wut. Yow daal yoral bii rek, boo ko yoree bu soobee Yàlla, li nga bëgg si ñoom lépp di nga ko am. Te xamuñu loolu. Yow ñoom da leen di gaañ. Yow ma koy def nag, dama laa jëlale, dama laa tegee nee, ndax waroon ngaa def ci sa xel, ci sa bopp leneen lu dul loolu. Wut jëkkër te sëy. Boo ko wut itam, boo toogee ñaan Yàlla, Yàlla mën na laa may jëkkër nga sëy te Yàlla tax. Sa alal jooju, sa jëkkër bu dee liggéey xayrun, bu liggéeyul xayrun, ngeen bokk ko ci yoon, ngeen teg ko ci yoon siraatikal mustaqim. Mais duñu ko def, def ko ci naka sudul noonu. Moo leen gën, moo leen gën a def ko te Yàlla tax, moo leen gën a def ko te Yàlla tax. Kenn defatul te Yàlla tax. Lépp lu waaye di def fi mu nekk ni jamono ji, ñu ci bëri boog intérêt moo tax ñu koy def, intérêt kese, intérêt kese. Muy xale yu góor yi ñu daan réglé ba tey jii am na de, ñu nga ñañ fii jiiñ lu ne am na de. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di jiiñ naka sudul noonu ba tey jii. Ci lan? Parce que doxaanuñu, di jënti wuñ ko, toppatoowuñ jigéen, seen yoon ci ndagali, parce que xam nañ ne tôt ou tard dañuy am soxna, tôt ou tard lii yëpp day jeex. Tôt ou tard ñoom xam nañ ko, xam nañ ne tôt ou tard lii yëpp day jeex, dañuy toll ci am soxna, toll ci am ay doom. Mais bu fekkente ne dangaa xalaat ne àdduna tey rek la, wala wax dëgg Yàlla toll naa ci sama ndaw, ni ma ko yëgee rek laa koy defee. Ah, boo moytuwul dey, boo guddee fan tamit de Yàlla la, ne Yàlla mooy fan fanu ñëpp nag. Waaye daal dama déggoon ñu naan wax dëgg Yàlla mooy Yàlla day gàttal fan. Ko déggoon rek de, ko déggoon rek Yàlla di ko wax ñu ne, wala boog ma dégg ñu ne Yàlla moo wax lu ni mel. Kon jaru ko, jaru ko, alal jaru ko, villa jaru ko, appartement jaru ko, oto jaru ko, téléphone bu cher jaru ko. Yooyu yëpp ay jeex, yooyu yëpp day yàqu, day jeex, adduna bi jeex, lépp maase nga dem nag ci kanamu rabbi samawaati wal ard di xool ay bët, Yàlla di la tegal, di la ko tegal nii, ngay seetaan sa bopp, say vidéo nga naan maa ngi nii, segam tubaaba man lii, àdduna wërngal këpp di ma gis nii, sakantuma laa Yàlla mi nga xam ne moonu bind, moom mi sàkk tubaab bi defar lii. Kon xam nga ne kooku kenn du moom, kenn mënu koo rëcc, kenn mënu koo raw, kenn mënta mucc ci moom. Ñéppay taxaw ci kanamam ëllëg gis bi. Waaye nag maa moom sama bopp, xale laa, entraîné naa, ceene naa, samay abdo génn na, maa ngi nii, ah, nu ma neex laay def, fu ko waay bëgg ma teg ko fa. Déedéet, góor day cher. Ni jigéen amee war a amee dignité war a cher, noonu la góor war a amee dignité war a cher, wala dugal ci boppam bi lu leneen lu dul jigéen, xalaat avenir am ëllëg. Jigéen day ñëw après, waaw, jigéen dina ñëw après, mais li nga war a def ci sa bopp, Def ko ci sa xel mooy liggéey, jéem a tekki, jéem a baax, jéem a aw ci yoonu njub, jaamu Yàlla, liggéey, fonk say waajur, fonk say mbokk njëkk. Mais bul jël jigéen rek roof ko ci sa bopp, jël am am rek dugal ko ci sa bopp. Boo ko defee di nga mere ku la deful dara, ndax mën nga cee daje koo xam ne tubaarkàlla mën nga caa mucc, waaye am na ñoo xam ne bés boo jëflanteeg ñoom benn bés dootoo ca mucc. Ñoom ñooy doyal rek bàyyi la, waaye yow dootoo daw, dootoo bouger, doo rando. Te bu ñu la bàyyee, wax dëgg Yàlla, boo ca paree, bu ñu paree ci yow, lagara ngay doon, kenn dootu la jariñoo, dootoo baax fenn, dootoo baax abadan. Kon jaru ko, jaru ko. Bu leen ko nangu, bu leen nangu kenn di leen utiliser, kenn bu leen nangu kenn di leen wax ne yéen ay gigolo ngeen. Bu leen ko nangu, bu leen ko nangu. Nangu ko baaxul, day indi yu bari. Nangu ko baaxul, nangu ko du baax. Am ngeen lu ngeen visé, topp leen ko. Mais léeg-léeg nga gis koo xam ne aussi day gis fii tubaab, parce que damay dégg ñu naan tubaab yi ñooy yóbbu ñoo boo amee kayit, xaw ma boo sëyee ak ñoom day am kayit, dañ lay fekk fii yóbbu la, lijjanti la sa kayit nga dem foofu. Ñoo xam ne utukaay kayit lañ ko jàppee, te ñoom léegi yaakaar naa ne seen bopp yi am na ndox di léegi moom jàpp naa ne mus nañ. Am na ci bopp ñoo xam ne xam nañ ne Sénégalais yii intérêt lañ leen toppee, intérêt. Mais ñoom itam intérêt gi leen Sénégalais yi toppee, ñoom xam nañ ko. Mais ñoom it na leen Sénégalais bi jox ñoom li ñu bëgg, ñoom it ñu jox ko li mu bëgg. Donnant donnant lay doon. Ku ci nekk xam nga li nga soxla ci sa morom, ku ci ne am xam nga li sa morom di wut ci yow. Mais xanaa du lii moo neex, lii moo doy waar. Ku nekk xam nga li la sa morom di doyee, ba pare nga nangu nekk ak sa morom. Man lii doy na waar. Lii nan la ko nit mën a nangoo? Nit kay sooy bëgganteeg moom, ngay bëgganteeg moom te Yàlla tax, ngay sëy ak moom. Bul sëy ak moom pour kayit, sëy pour am kayit, déedéet. Te fekk noboo ko, soo ko nobee, soo ko bëggee, su la bëggee, waa ngeen sëy pour am kayit. Mais tubaab bi ñoo fi maye kayit, ah, sëyul ak ñoom doo fi am kayit. Waaw, ana Yàlla? Xanaa du Yàllaay maye kayit? Tubaab mayul kayit. Bu fekkee même seen réew dañu ne kayit ñoom duñu du boo amul jëkkëru nit ku ñuul wala jabaru nit ku ñuul doo am kayit. Loolu yaakaar naa ne sama jàng soriwul, xaw ma sama jàng soriwul, xaw ma sama génn soriwul, waaye wax dëgg Yàlla xanaa loolu moom déedéet kay. Ah, te ma gis ay nit ñu ñuul ñoo xam ne dañoo jóge fii dem tukki, seen war ne fa doon nit ku ñuul, ñaari nit ñu di sëy ba pare am kayit. Ñaari nit yu ñuul yuy sëy yu am kayit danga koy gis. Lu tax ñu topp rek? Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Siyaar naa, siyaar naa. Maa ngi gis sama benn xarit su biir nag, Basirou Ndiaye, ndeysaan. Sama benn Sama benn xarit bu baax, ndeysaan.
Waaw.
Maa ngi koy tooñ maa ngi koy nuyuwaale au passage sax, ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà. Maa ngi koy nuyuwaale au passage. Mais mooy li may wax rek, c'est que problème bi yëpp boo xoolee 90% ci góor ñi la, muy fii ci Europe bi, muy Sénégal. Ndax léegi jigéen ñi dañ dem ba xam ne góor ñi am na luñ gëm quoi ci seen bopp. Bu ko defee ñoom pour ñu ñi nga xam ne nii jigéen ñi nga xam ne ndeysaan amuñ ndëgër laay pour ñu rëcc utee noonu góor ñi noonu rek lañ mën a def. Ndax léegi da ngay gis ne da ngay gis xale yu ndaw demaguñ fenn fara commencé farantu benn. Xale yu ndaw commencé farantu. Man de damay wax, man dama doon ñaan, ma ne man de suñ koñ bi mu juddoo yaroo fi, ñaan naa Yàlla bi su ma demee ba Yàlla jox ma samay 40 jëm kaw, jumaa ji nekk suñ koñ wala jàkka ji, man nañ ne ma kaay sol garambo bi taxaw ca kanam wala xaftaan bi.
Wallaay.
Te incha Allahu rabbi mën naa ko, te kenn du ma dut baaraam nag. Waaw, kenn du ma dut baaraam.
Ah, alhamdulilah.
Góor gu nekk bu doon def loolu ci boppam.
Jafe na de li nga wax nii.
Mayu Yàlla la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Du ndam.
Ndamu man moom ndam dama ko doon wax sama gaay yi, ma leen li ma Yàlla defal du ndam, du sama lu ma Yàlla may la. Xam nga sëfoor boo xam ne ni nekk xale ban bi may dawal Sénégal amaguma sax 20 ans, wallahi lazim.
Dëgg la ah.
Waaw, yor horaire Dagana, yor naa horaire Dagana, Dakar Dagana 3 ans.
Te pourtant damay dégg chauffeur yi ñu leen di waxal ay wax yoo xam ne di ah wóoruma nag, damay dégg rek. Damay dégg rek.
Luñ ci wax am Na, luñ ci wax am na, mais am na ñu baax.
D'accord.
Am na ñu baax, ndax xam nga sëfu, xam nga oto ak commerçant ñoo yem. Alalu jinne La, jeex na, alalu jinne la.
Xaalis bi.
Da nga yeb jigéen sax mu ñëw rek xool la ni nga toogee ci sa oto. Xam nga Waaw, billahi wallahi ta barki yonent bi du caaxaan.
rek nga neex ko. Rawal.
Ma ne la poñe nañ ma Sénégal man. Waaw, pour rek wax capacité jigéen. Mais toujours yow góor gi, yow la Yàlla tabax. Parce que tamit nag Yàlla juumut. Wax na dafa wax ci jigéen, wax ci góor.
Góor, waaw.
Ba bu ñëw jigéen ji buñ la muuree, booy sëy dañ lay muur. Lu tax ñu lay muur? Doo gis. Parce que xel yi, Yàlla yemalewul xel yi.
Lu tax waa
Yàlla yemalewul kàttan yi.
Déedéet. Déedéet.
Yàlla yemalewul xol yi. Waaw. Yow góor gi keroog bañ yëkkatee jël nit ak ay noppam, jëlee ko kër baayam, yëkkati ko teg ko ci sa loxo. Keroog nag nga war a xam ne yow mii joxuñ la xar. Xar sax da ngay boo ko demee jënd ko ca daral ba, foog ñu defal la ci buum pour nga takk ko man koo yóbbu fa nga bëgg a dem, am déet?
Wallaay.
Rawatina nag nit ak ay noppam.
Noppam, waaw waaw.
Buñ la ko joxee, li nga war a njëkk a xalaat mooy kii dañ ma koo jox pour mu am fu ma ko yóbbu. Fan laa koy yóbbu? Mooy fa ñëpp a bëgg a dem, te Yàlla na yéex, mooy àjjana ja. Sa bopp man li ma gëm.
Mais dëgg la.
Munoo amul kenn kuy dund ci kaw suuf am soxna te du la tooñ, mënta nekk. Amul benn couple bu dul am problème.
Amul, amul, wallaay amul, dëgg la.
Mais man bu fekkee ne damaa jël benn rëy wane ne man nii laa toll, sama jabar waruma yab sama jabar, mooy li may wax rek toujours, góor ñi xam naa danañ ma saaga, man dañ may lu ne wax, lu ne lañ may wax.
Dal fan ki xoolal, man mii maa la faral, est-ce que xam nga loolu? Maa la faral man.
Xam nga nañ waxante dëgg, jigéen jigéen la rek.
Wallaay.
Jigéen jigéen la rek, te nekkul ne ñëpp ñooy nekk ci seen jour, mënta nekk, impossible. Mais bëri na Sénégal ñu jël loo xam ne nii, ñu jéggal ma nag, ñu jël nañ, dañoo jël suñu aada, aada joo xam ne dañoo jël ci suñu aada yoo xam ne nii négative la, day yàq, du baax ba abadan.
Billaahi.
Te Yàlla waxu ko de. Ñun Sénégal, ñun xam nga lu ñu xam, noot jigéen, noot, wallahi lazim.
Ci kaw billahi kaw dégg naa
Barke yonent bi du caaxaan de. Jigéen dafa war a, mais jigéen dafa war a liggéey, mais jigéen dafa war a, mais
Metti na.
Man mënuma comprendre sénégalais yi li ñuy dund. Ay jigéen daa war a toog ci kër gi, ay jigéen daa war a toog ci kër gi, jigéen warta Xam nga yooyu ma ne
Kese. Prison doré, prison doré lañ lay def.
Man sama jabar dama koy feccal.
Eh
Di ko monteel ay vidéo yu ko neex, barke Nabil Moustapha, di ko def sama WhatsApp, xamu ni ko gone yi di waxee, di ko statut.
Waaw, dangaa jonge rek.
Ku ma nopp boo ku ma ne man xam naa ne ñu bëri dañ may nopp, gel yu bëri dañ may nopp, waaw. Xam nga gel yu bëri dañ may nopp.
Waaw.
Voilà, bu ko defee yow buñ gisee yow ne yow mii am nga noom, sama jabar rusuma ko wane.
Lay ndeysaan.
Rusuma ko wane ci kaw suuf. Ci ma Yàlla booleel, ñu takkee ko ca aras, indil la ko ba ci say loxo. Non, boo ko rusee wane, boo ko rusee joobee, boo ko rusee tagg, doo nit.
Wa am na nag. Bari na.
Waaw, Moom laay wax jikkoy sénégalais.
Ne ko fa ñukk nag, ne yekk bu naka dem xoole xale bu branché, parce que xam nga lan la, parce que moom kaw kaw la, ki nekk Dakar nag moom.
Ba pare. Kaw kaw amul.
Dakar.
Gars yi ñooy c'est loolu, philosophie sénégalais la. Kaw kaw lan mooy kaw kaw?
Ñun ñëpp ay kaw kaw lañ, ku ci nekk sa maam kaw ga la jóge.
Xam nga
Xam nga li ma la wax, mais yor sa jabar kaw kaw la ak neexu la présenté ak dem uti xale boo xam te kooku
fulla fulla ju bari. Jigéen du lu ñuy jaay fulla, jigéen duñ ko jaay fulla. Jigéen da nga koy wat, da nga koy xamal yow yaay kan. Ci kaw sa kaw dëggu.
Dëgg la.
Sa kaw ànd ak moom te Yàlla tax.
Si kaw xool ko comme sa rakk.
Wallaay.
Jigéen bu ñu la ko xasee jox, xool ko comme sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay.
Waaw, xool ko comme sa yaay aussi.
Ndax sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay, bëggoo mu mer. Bëggoo lenn am lu ko naqari.
Wallaay.
Mais imagine sa jabar ñëw ci kër gi, ngay jaay fulla, yow fu ñuural. Boo génnee ci mbedd mi, ubbi say bëñ di ŋañ ko, wax nga fu siiñ ko fa nga.
Jeex na te doon gaynde ci kër gi.
Exactement.
Naa la ko wax.
Problème bu góor ñi la. Jigéen ak nu mu mën di mel, waslul ak jëm koo récupérer.
Ma ne jigéen sax ak ki mu bëgg sax du dafa neex a lijjanti. Ñoom ñaar seen diggante mën nañ koo régler seen bopp.
Waaye jigéen dafa neex a defar. Gars yi dañuy wax nii rek, jigéen mooy li gën a neex a defar ci kaw suuf.
Neex a nax, neex a toppatoo, ah.
Xam nga dañ ne góor ñi ay bébé lañu. Viviane da ko way, ma ne déedéet, jigéen ñi ñooy ay bébé.
Wallaay ndeysaan.
Barke Seydina Muhammad, sama jabar léeg dañuy xuloo, dañuy xuloo, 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 xam nga Europe rek, waaw, xuloo ci ay mayeeg ay ñu xuloo ci, xuloo ci, mais su ma toogee tuuti rek, dama koy woyal.
Maa la ko wax, dangaa jonge rek.
Dama koy woyal.
Xale yow, jigéen ñi baade nañ ci yow de, mbaa xam nga loolu yaay wax lii.
Wallahi du sama jabar xam na ko. Ay jigéen sax oo nañ ko fii ci sama benn groupe bu ma yoroon fii, ay lu leen lañ ko ba, mais heureusement, malheureusement xam na ma ay kan. Doxuma ci ñàkk fayda. Su ma ko doon dox Sénégal laa koy doxee, wala ma ñëw fii jël ci tubaab yi.
Moom laa la Kon sa jabar dal na ci.
Ah, mais problème bi Problème bi boo ko xoolee, base bi yëpp góor ñi la quoi, franchement parler.
Kon sa jabar dal na. Mu ngi noonu de, man de ñoom laa faral.
Wallahi base bi, wallahi base bi góor ñi la, nañ waxante dëgg. Ndax góor gu nekk nag, boo defee sa bopp comme sàmm ni la sa baay yaree ak sa famille, non, war ngaa mën a am capacité sax gis jigéen ja taxaw ca mbedd ma di jaay boppam. Parce que man du man déggoo ma ne la, fu ma dem ci àdduna bi, su ma gisee jigéenu sénégalaise, dama naan la kaay, mën nga jàpp rek ne xëy na kii daf maa nopp. Lu bëri sax dañ ma ko doon wax. Waaw, oo la ñu waxtaan, ma invité la, jox la, may la reer, jox la xaalis pour rek bëgg nga ñëwaat seet si ma, ma waxtaan ak yow. Lan mooy sa problème? Ñaat xam nga yooyu yëpp lu Yàlla di def ci góor la. Góor war mu nekk cëru góor, mu war koo dox ci ay, ñu war koo def ci jigéen ñi. Mais léegi góor gu ci am gel, li ngay njëkk a wax mooy seeti ma.
Wallaay, jigéen ji boppam lool mu dem seeti ko.
Nga jëndal ko portable boo xam ne ni da lay wóor ne portable boo xam ne ay portable 400 000, 500 000 benn.
Di nga war koo jox sa yaay.
Yow mu wóor na la yow ka nga jëndal portable bi, bu ndekkee du añ.
Waaw, wallaay.
Yow mi ko jëndal, sa yaay am na problème mu transport bu mu demee marché.
Wax ko ca kaw.
Kon yow jigéen gi war nga bàyyi sa xel ne kii li mu la jox nii, am na lu tax, y a quelque chose. Góor gi yow war nga xam ne yow fi nga jóg pour dem fa ak li ngay def nii du lu Yàlla gërëm, du lu yonent bi gërëm, te say waajur buñ ko yëgee mere la ci. Nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Jigéen foo ko jëndalee portable, jëndal ko dàll yu rafet ak yére, bu ko solee seet si la lay rek lay nga gis ko rek lay bëgg am déet.
Jeex na.
Mais bu génnee seet si la, yow góor gi li ngay njëkk a xalaat mooy ci tey sama occasion la, wallahi lazim.
Jaar ci kawam rek.
lu Bon jeex na. Xam nga léegi yow imagine la yow loolu bu fekkoon ne góor daf ko def sa rakk, yow ban taxawaay nga war a am pour régler loolu?
Billahi. Billahi, dëgg la de.
Kon man lan moo tax man may xalaat doomu jàmbur wala rakki jàmbur, ma jóg pour nax ko, dox ci boppam,
Wallahi.
toroxal ko?
Noonu nit ku baax mooy xalaatee noonu.
Te wallahi lazim góor ñu bëri ñu ngi sonn Sénégal. Xam nga lu leen sonal? Noot gi ñuy noot jigéen ñi, du leneen.
Waaw, est-ce que wax ko ci kaw waay wala wóor na Yàlla man.
Man Kaolack laa dëkk, Medina laa dëkk, ah, te ñëpp xam nañ ma ci Facebook. Ma ne loolu dafa commencé, dafa jógee ba ci suñ sëriñ si. Samay nijaay ak man damay li may wax dama toujours su may wax dama leen di dugal nag. Waaw, sama côté yi, samay nijaay ak ñëpp laay dama leen di jiital, parce que loolu dafa dem ba parce que da ngay gis sëriñ bu dugg sa kër, mooy li may wax ci aada, gis sa doom wala sa jarbaat mu ne ah waa kii nga ne kii sama jarbaat la, mu ne la jox ma ko. Wallahi azim dañ non filal xaq walaw kaana muran, dëgg Yàlla moo ko wax, dëgg donte dañuy teg paaka ci sa put, waxal dëgg. Yàlla moo ko wax, man waxuma ko de.
Wallahi ma xam naa.
Da ngay dugg ci kër, gis sa doomu taalibe wala sa jarbaatu taalibe, nga ne kii kan la, mu ne la sama jarbaat la wala sama doom la, nga ne ko jox ma ko, mu jox la ko, nga dem ak moom un an, donte sax jëlewu fa ëmb, un an pare nga ci, libéré nga ko.
Wallaay, parce que xam nga li mu woddoo ba pare, kumpa gi rek la woon.
Léegi nag kooku kenn dootu ko takk, ndax def nañ benn affaire seen bopp. Boo santee Ñas wala nga sant Mbàkke wala nga sant Si wala nga sant neneen, foo dugg ba génn fa rek yaa asi ci sama kër sëriñ la sëyi woon. Non, gis nga yooyu ñuy def suñ bopp yi, yooyu la ñu war a dindi.
Non, waaw, loolu dara, keneen mën na la jëlaat te du am benn problème.
Problème bi mooy ni ñuy def jigéen ñi, ni ñuy def jigéen ñi comme ay objet Sénégal.
Ay waay, man
muy ñëpp nag, muy sëriñ seeg ñëpp nag. Jigéen warta génn, jigéen warta liggéey, jigéen moo war a gérer kër gi, ah, jigéen warta wax, góor moo war. Mais lan mooy jigéen warta wax?
Du wax de, déedéet. Am na couple yoo xam ne ku góor ki rek mooy wax.
Man nag
lépp la.
Wallahi man de du ma amul lu may def te du ma si waxtaan ak sama jab. Gannaaw bu ma waxtaanee ak sama yaay ak sama xalifa, sama taawu papa, sama taawu yaay, waxtaan ci ak ñoom, sama jabar mooy troisième personne bi may waxtaanal.
Yow de jafe nga kon. Man ba ma dalee def émission sax Koo ba gis góor bu mel ni yow di wax lii, musuma ko gis.
Wallahi lazim.
Ba ma dalee def émission nag ba léegi laay wax de, góor buy waxee ni comme yow lii nga wax, dëgg gi nga wax, tey laa ko doog a dégg ci góor.
Moo tax nga frappé ba, moo tax ma ne non, lii mënu ma, foog ma participer, foog ma participer si. Ndax dafa nekk loo xam ne nii foog.
Yëpp toor bi yëpp teg ko jigéen ñi, toor bi yëpp jigéen ñi lañ ko teg. Wax dëgg Yàlla, te jigéen moom la Yàlla teral daal, jigéen.
Europe fii, xam nga lu ko defar? Jigéen ñee ko defar. Europe fii jigéen ñee ko defar bi. Europe fii góor ñi defaruñ ko de, jigéen ñee ko defar.
Dëgg la.
Gis nga fii liberté biñ jox, liberté, protégé biñ protégé jigéen ñi.
Waaw.
Xam nga protégé la. Maam Jaara, protégé la taxul nga ñàkk a xam sa bopp, taxul nga ñàkk a xam say droit.
Déedéet.
Mais jigéen ñi nañu jox seen cër, xam nañ ñoom ñan, ñoom ñooy ñan.
Wallaay dëgg, te xoolal kenn du la may lépp sax.
Exactement, nekkul ne dañ ngay jox sa cër rek nga poñe sa jëkkër doo, déedéet. Jigéenu sénégalais xamul loolu. Xamul loolu.
Am na ñoo xam ne xool lu ñuy dugg jabar, xoolal seeni problème dugaluñ ci seen jabar, di dem waxtaan ci ak beneen jigéen boo xam ne du seen jabar sax, moo leen gënal waxtaan ci ak seen jabar. Am pagaay, am pagaay. Man damay jot ay message yoo xam ne, jot ay téléphone yoo xam ne nit ki di la wax li muy dund ak jëkkëram, da nga yéemu ci Yàlla. Da nga naan góor nan la mën a defee lii jigéen.
Ñëw naa vacances daaw.
Waaw.
Dama génn ci score bi rek gis benn waay yoo xam ne nii, man maa ngi ànd ak sama soxna boobu, sama doom boobu, sama bébé bi mi ngi door a am ay 4 ans. Ma ñëw, dañ génn ci score bi rek, ma gis waa ji di xul, di wax ak ndaw si quoi, ndaw si mer ba sànni sac bi. Waaye di dem rek, waa ji xëcc lim teg ci li ñuy teg seen bopp, perruque bi.
Waa, perruque bi, perruque.
Billaahi, ñoddi ko ba ndaw si, xam nga affaire yooyu, ñoddi ko ba ndaw si, xam nga rek ma ne waay, ma ne ko: "Eh eh, yow looy def nii?" Xam nga lu ma si teg, lu sa yoon, sama jabar la. Ma ne ko: "Yow mbaam nga, yow ku bon nga." Ba sama jabar téema, ma jël bébé jox ko soxna si, ne ko téel. Dem naa bay dugg ci oto bi, jël jox ko, ne ko téel. Mu ne ma yow, ma ne lu sa yoon sax, ma ne ko yow, eh, sa loxo na ko laalaat, Yàlla nekk sa jabar. Mais bu nekk sa jabar waroo koo dóor. Boobu mënutuma téye sam bi may oo police, nga damaa oo police, bi ma ooyee police. Damaa oo police, mais man sama bopp, man sama bopp, man ay problème moomu ci mujj fekk man. Man dama ne ma yàgg, ma ne sama yaay fii jarutul ñëw vacances sax.
Ndaw si daa mujjee faral jëkkër ji.
Wala accepté na. Non, bul tamit, bul bëgg nit ki, bëgg nit ki ba mu lay toroxal ci mbedd.
Billaahi, ah, góor ñi Sénégal de loolu la ñuy def, ñii de lañ nekk jigéen ñi ci réew.
Public mu lay di la wax wax ju bon, di la non.
Non, góoru Sénégal loolu la xam, ñu ci bëri, ñu ci bëri boog ñi ma ko war a wax, wax ju ñaaw, dóor, xas, saaga, fase. Te niñ gaawee nag ci fase. Gaaw fase, te bu ñuy fase di ca toppaat, ñàkk jom, darti darti, fexe ba indiwaat.
Te problème bi mooy doxaan dañoo ñàkk fayda. Nga nit da ngay am personnalité, xam yaay kan.
Amuñu fulla, amuñu fayda.
Gis nga sa diine, dagal na la nga am ñaar, ñett, ñeent.
Bu la neexee.
Wallahi la azim, su ma jógee ba xool beneen jigéen, wax ko, war ko wax bëgg naa la, du amul lu ma ciy nëbbu su, parce que fi ma jaarale suma jabar fa laa koy jaarale. Ah, bëgg naa la, bëgg nga ma, ma seet si la benn yoon, ñaari yoon, waxtaan ak yow, waxtaan ak sa famille.
Soo bëggee baax na, soo bëggul, ay naxante moo fi amut, ay toog di ñëw suba tey ngoon, dafa ñàkk fayda, lu ñàkk fayda la.
Mais sa jabar Gis nga sa jabar, boo waxtaaneeg moom nu mu mun a mel, soo waxtaaneeg moom, am naa kat beneen jigéen bu may bëgg, lii ak lii ak lii, mais day accepté, parce que nit ki góor gu ne góor nga, munoo yor sa jëkkër mu lay def li war ci yow.
Ma ne Mooy yoon, mooy yoon.
La.
Kuy takk ñaareel te waxoo ko sa jabar, tu es irresponsable.
Li war ci yow. Fii nag nee nañ soo ko waxee sa jabar, sëy ba du am, day tas, parce que gëmuñu seen bopp.
Kon mooy li may wax nii rek, irresponsable, irresponsable. Man sama jabar ñemewu ma ko wax na ma ne ko dama bëgg ñaareel mu ciy teg baat.
Non, c'est pas du yoon, parce que du yow war nga ko am. War nga am ñeent.
Exact. Exact.
Mais nag nu mu tuddati sax, kii ba ñuy jiiñ jigéen ñi, ñu nu mu tuddati sax, léeg-léeg nga wax ñu ne la kii wax dëgg Yàlla yow dangaa wóoluwul sa bopp. Ñàkk wóolu gi ñuy jiiñ jigéen ñi, ñoom ñoo wóoluwul seen bopp. Te boo bëggee
Góor ñi ñoo tële, góor ñi léegi ñoo tële. Xam nga li ma lay wax, 5 ans la ñuy am ami gel, wala nga dal ci, wala li am Sénégal, li am fii moo am Sénégal léegi de. Am ku xale boo xam ne day liggéey, am xaalisam, yor otoom, fayal la saal ngay entraîné, fayal la saal ngay entraîné,
Nga ne? Ah.
topp géej gi di daw bay bëgg a dee. Xam nga, xaaral ma nettali benn anecdote bu ma sam papa waxoon, mu ne ma
Vas-y.
Jour bi ma yabalee sama kër bàjjan Dakar pour mu wuti jabar, ñu dàq ma.
Ah.
Waaw, bi ñuy laam-laam góor laa wala duma góor.
Ndeysaan, ayyo.
Yabal ma Dakar, ñu dàq ma. Sam papa dafa ma musoon wax, mu ne ma góor ñi ñi ngi raw, mu ne ma suñ maam yi dem, dañuy dem ba am 80 ans, bu ñu leen mayee jigéen bu ndaw, dañ ciy am njaboot. Waaw, dañuy pa suñ maam yi njëkk yi dañuy dem ba am 65 ans, 75 ans, 80, ñu may leen xale bu ndaw, ñu am ci njaboot.
Njaboot, waaw.
Ndax teewoon nañ seen bopp de.
Waaw.
Teewoon nañ seen bopp.
Fooy sa bopp baaxul.
Mais léegi problème mu Sénégal mooy télé yi benn, téléphone yi ñaar, parents yi ñett. Ñett ñi ñoo yàq Sénégal.
Ñoo yàq Sénégal.
Télé yi, téléphone yi,
Parents yi.
Parents yi waxatuñ.
Dañoo démissionné.
Télé yi. Télé yi léegi la ñuy xool mooy li am Europe, nobante, fonante, film bu ñu seetaan Sénégal, film yëpp la ñuy seetaan, nobante rek mooy leen, amul leen lu ñu seetaan.
Te yaay day toog, Baay toog, doom xale yëpp toog.
Xale yi. Merci. Merci. Ñaareelu mooy nga gis xale bu ndaw buy jàng, majeur, nga jox ko téléphone boo xam ne ni fu ko neex dugg.
Wallaay. YouTube fu ne Di gis lu ne.
Fu ko neex dugg. Léegi da ngay gis ay paxina yoo xam ne nii, ay xam nga nuñ koy nu ko tubaab, ay nu ko français di waxee, ay kii yoo xam ne nii pour ndobante rek, ñuy ut far, ñuy ut day am.
Am na.
Jeex na.
Am na.
Xam nga léegi téléphone, nga bàyyi xale bu ndaw téléphone ba buy jàngi école sax day yóbbaale téléphone bi.
Téléphone am, c'est pas normal.
Kon xam nga ne téléphone boobu noonu mi ngi def dara ci boppu xale bi.
Bu baax, bu baax.
Yow mi kilifa gi nag, yow mi waajuram nag, nga bàyyi ko ci dund boobu muy dund. Kon yow coupable nga, kon yow coupable nga. Ci bis boo demee ba am lu la métti ci sa doom, jàppal na yow coupable nga. Te nag keroog yow ma xiyam, Yàlla da ku ñëm, kilifa gu nekk Yàlla dana la laaj noo jiite, maanaam coggalum xar ba ma la joxoon.
Noo ko sàmmee woon.
Muy xar yu rafet ma jox la ko, muy xar yu rafet nga xam ne ku leen gis bëgg leen, macha Allah, ni ko sénégalais di waxee, sénégalais yëpp rafet, sénégalais yëpp rafet, macha Allah, ñëpp rafet. Sàmm keroog yow mal xiyam, Yàlla ku si nekk dana laaj noo sàmmee njaboot gi. Waaw, waxuñ rek nga jël sa njaboot rek sànni leen. Waaw, yow liggéeyil wàcc, ana xale yi dañoo dem so wala dañoo dem. Mais Sénégal li fay gis, da ngay dem ci plage yi, da nga naan yow, da nga naan man yow ban pays laa nekk, on est dans quel pays?
Da nga naan Europe nga nekk de.
Wala non, man xam naa ne may wax, da ngay ñëw plage, man damay ñëw plage, damay ñëw tak, dama naan soxna si, "Eh, nañ leen kaay leen, nañ leen kaay leen ñu dem." Léegi au fin ville damay dem village sax, damay ñëw au lieu que mu ñëw Dakar di seet famille bi, non, damay jël xale yi yóbbu village.
Jaaxi.
Xamal leen seen cosaan. Xamal leen seen cosaan.
Wax nga dëgg de, noonu la de.
Mais vacances nga jël sa doom dama sa kër bàjjan, yàkkamti vacances jot, école tëj ba nga salax sa doom yow.
Waa mais
Yaa ngi daw responsabilité.
Nga nekkoon ci point bu neex, da nga demoon sa kër bàjjen di wuti soxna, ñu dàq.
Xoolal, ñu dàq ma, sam papa oo ma ne ma góor de ñaari rek lañ koy nawee. Ku la dàq rek mi ngi lay bàyyi xel. Te am na baat bu ñu wax ci yow ndax sa maandu. Samay morom yëpp dañ daan organiser baal, man du ma am gel, soxlawu mu ko sax, maa yor ba maa yor organisation beeg karaj karaj yeeg bëri cëfër cëfër rek. Gars yi di ma mbalak, di ma tooj. Ok, ma ne waa baax na. Sam papa ne ma daa amoon benn dëkk boo xam ne ay kilifa dañ faa nekkoon, am ku fa nekk am benn jabar. Ñëpp am ñaari jabar, ñetti jabar. Buñ toogee rek di ko waxtaanee, bu bëggee wax ñu ne ko noppil, benn jabar nga yor. Naan ay gant ay góor Yàlla laa, xool ma ni ma toll. Saa buñ xëyee rek ñu ah waa naka sa benn bi, mu ne ah sama benn bi de maa ngi ak moom rek. Saa bu ñëwee ak bennam bi mu yor, ñu gis ko, maanaam tubaarkàlla, moom naka Yàlla bindee woon. Ñu dem ba mu yàgg, ilimaan ja ci boppam naan yii man de fi mu toll nii moom jóg pour mu jóg julli si fajar sax da koy def problème ndax
Maa la ko wax.
Nit nit la rek, ñun ay nit lañ. Nit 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 la rek.
Xam
Xam nga yaa ngi koy wax léegi, mais nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Topp géej gi daw a daw a daw wala dugg ci saal yi daw a daw a daw ba kii yaa taxut nga am doole de.
Déedéet, déedéet.
Lii la psychologie.
Maa la ko wax. Moom koy jigéen ñaa ngi noonu rek.
Lii la.
Jigéen ñi ku leen topp da ngay
Bu ko defee sam papa mu ne borom ñaar ak borom ñett yi daan ndamu naan ay ponkal la, ay góor Yàlla la, dem nañ ba maanaam seeni jabar dañ leen di tàccu ci biir kër gi ndax la maanaam lañ doon miinal seeni jabar, seeni jabar mënatuñ koo am.
Billaahi.
Mais mu ne ma borom benn bi, borom benn bi mu ne fa mu taxawoon na nga fa taxaw rek.
Waaw, maa la ko wax. Day gën a dëgër, gën a baax.
Mu ne Waaw, mu ne bu ñëwee gars yi di xuloo, waaye démb soxna si xaw ma rey sama ñaareel bi may wax ak moom, mu naan ma ay kii, ma ne ko damaa sonn nii naa mu ree. Ñu ne ko waa sama waa ji, yow moom ci loo nekk? Mu ne maa nga fa ma newoon ba léegi rek sama benn. Mu ne ma Jibril, ma naa mu ne ma teel sa bopp, liggéeyal, xalaatal sa réew.
Rek ñett yooyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin bi yooyu yëpp nekkee ci sama bopp ma koy dund.
Sant Yàlla.
Sama rakam fi yor jabaru tubaab, macha Allah. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, sama famille, samay frère ak ñëpp ñu ngi fii ci Europe bi, ñëpp ñu ngi fii, macha Allah.
Macha Allah. Ndeysaan, macha Allah.
Mais li may wax rek, gis nga fii, gis nga lii, góor ñi buñ defaraatul seen bopp yi Sénégal suñ kanam ci kanam Sénégal dana gën a yéeme.
Ah déet, nee nañ kat fi mu nekk nii boo amul ñeent moom wala ñett moom bokkoo ci réew mi, dañ koy valider. Dégg naa sax am ku ne juróom-ñaar sax baax na, dagan na fi mu ne nii ndax jigéen ñi dañoo bëri.
Xam nga pourtant jigéen ñi bu góor ñi takkoon jigéen ñi wàññeeku de. Góor gu nekk bu takkee benn rek laa wax de.
Kay, mais buggu ñoo waxee foofu, ñoom buggeewuñu ko noonu de.
Takk ñaar ñett taxul jigéen ñi jeex. Jigéen góor gu nekk bu amee benn jabar, ñi amul jabar Sénégal buñ takkee ku nekk benn, wallahi jigéen ñi xaaj waxatuñ ko. Nit ñi am problème jabar.
Ma ne wax
Non, waxi làmmiñ la ñuy wax, waxi xel la ñuy wax rek, nit ñi duñu ay dof. Jigéen ñi supérieur ñu noonu Sénégal, non non, mënta nekk.
Wallaay ndax nga sañ koo wax. Bilaay ndax nga sañ koo wax.
Wax ju Waxi picc rek la ñuy wax, waxi picc, déedéet. C'est-à-dire seen gisante mooy yomb. Ki nga war a takk saa boo ko soxlaa, ki nga ne da nga koo nopp ne da nga koy takk, te saa boo ko soxlaa gis ko mu ñëw, mën naa fanaan ci sa gannaaw sax. Waaye ma ne dund gi am Sénégal foofu entre jigéen ñi ak góor ñi, te coupable li may wax góor ñi la. Góor mooy jóg pour naxi jigéen.
Wallaahi.
Jigéen ñi jógatuñ pour nax góor ñi.
Xelam ne Ah, doy na waar de, bu amee de bëriwul ko, bu amee de bëriwul.
Waaye donte dafa am sax, donte dafa am, man Yàlla bi ma def góor, Yàlla bi ma def góor, daf ma ne daa am lu ma wax: góor nga yem ak jigéen ji. Jigéen ji bu ñëwee man pour nax ma, wallahi la azim dinaa ko recevoir ba mu toog sax, def ko xarit, te dinaa def ci boppam loo xam ne nii. Ah, mais loolu, mais adduna bi loolu la, du leneen.
Loolu mooy góor sax, loolu mooy góor, mais da góor boo xam ne jigéen da koo seet ci def na ko ndeyam jure woon, du ko ne solaatal sa yére yedd ko de, moom koy da ko cay gën ñu nekkal ko ca.
Mais Ay li nga sol rafet na ay ah.
Te da pourtant
Non, man Sénégal
Mën nga ko def comme sa sœur, ko yéreem yedd ko, delloosi ko ci àdduna ba mu xam ne day bàyyi lu bon complètement. Day
Xamal ni kii ndeysaan, kii am na ne matut matut li tax muy def lii, xam nga am na lu des.
Mais am na góor ñoo xam ne de tànk jigéen joxu leen seen bopp, xam duñ ko, dañ naan kii bëgguma. Pour nga wan ma ne daal bëgg nga ma daal, jox ma sa bopp ba pare.
Góor gu xalaat li ma sa gis nga. Góor gu xalaatut
Góor moo la dul dina takk, du ko def.
Góor gu xalaatul say doom ëllëg buñ màggee. Ndax ku si ne nag ñaan nga Yàlla boo génnee ñu ne xool leen doomu diw la, pap ndeyam aka baaxoon, yaayam aka baaxoon. Lu jara bàyyi xel a ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci xool xool nit ne ah bàyyi leen ko doomu diw la. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amin, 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 amin.
Te loolu moo bëri Sénégal. Barki dem maa ngi seetaan benn journaliste ak benn mbër. Dama dem ba mu yàgg ma ne lii, ma ne Sénégalais yi dañ yab nit ñi. Benn journaliste bu jigéen ak benn mbër. Émission, plein émission, mel ni adduna bi seetaanuñ leen ndeysaan, image bu yéeme.
D'accord, mooy Liiru Jaan defe naa ak animatrice.
Benn gel, benn animatrice.
Xaw ma nu mu tudd, mais Liiru Jaan moom xam naa, xamee naa ko.
Liiru Jaan la.
Waaw.
Mais man dama toog am lu ma métti sama xol quoi, ma ne xoolal ñii image yu Sénégal.
Man la gën a métti.
Ñun ñu ngi fii Europe, mais ñu ngi koy seetaan ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la de, mais gel bi ci boppam lépp moom la. Man dama ne ku góor gi sax deful dara.
Mais nag Liiru
gel la, yow mën nga sol yére bu mel noonu ak say pooc ba mu ne fàng, jël nit ki taf ko, ah, di def yu kenn xam.
Jaara Buso Jaara Buso, émission boobu bu doon man du ma ko def. Man su ma ñëwee ndaw si comportement boobu mu comporté ak ni mu koy ñuuxo, barki yonent bi, bu doon man ma ne leen eh man banaa émission bi du ma ko def.
Loolu dafa
Ndax ak sama njaboot ak may xool, sama njaboot ñi ngi may xool.
Ay vidéo gis naa ko ba nga may woo.
Sama famille ñi ngi may xool.
Xam ne non, loolu rafetul, naay sul jekkul ci jigéen. Jigéen ju baax du mel noonu. Na ma Yàlla baal, aw ma dara contre moom de, xaw ma ko, xamuma. Mais jigéen du defee noonu, loolu moom rafetul.
Dëgg rek mooy dëgg, jigéen mooy suturaal boppam. Mais tamit yow góor gi.
Yaa ngi samay pooj, xam nga yaa ngi may gens ay.
Yaa may ay wax yu vulgaire yoo xam ne nii mel ni yow sa papa du seetaan li ngay def nii, wala sa yaay, wala sa nijaay, wala say xarit.
Non, non, amul personnalité de. Non, dafa daanu carrément. Xaw ma ko, xamuma, mais kooku moom dafa daanu complètement. Lu mu def moom waru ko woon def. Pas normal, naay sul dara dara dara. Rafetul ci jigéen.
Suñ Sénégal googu daal ñuy ñaan rek Yàlla def fa jàmm, dolli fa jàmm.
Ñoo xam ne nag mënu leen a baax.
defaraat Defaraat suñ société bi ba lépp luñ bëgg rek, maanaam li ñuy séntu ci ñoom Yàlla def ko ci. Waaye doy na waar instant bi, doy na waar. Kontaan naa trop nag, macha Allah. Xam naa damay fajaru moo tax.
Te man maa la téye ci ligne bi de.
Kontaan naa trop.
Sa wax moom dafa am solo loolu moo
Acca, nañ bàyyi gaa yi dugg, nañ bàyyi gaa yi dugg, ñu yaatal ko, ñu waxtaan ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah, merci beaucoup.
Macha Allah, maa ngi suivre, incha Allah. Nañ bàyyi gaa yi dugg, ñu yaatal ko. Kontaan naa trop, bilaay, kontaan naa trop. Macha Allah, kontaan naa trop, Jaara Bousso, kontaan naa trop, macha Allah. Ok.
Merci beaucoup. Ciao.
Ciao.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu wér. Waxi dëggantaan la fi wax. Wallaay wallaay, waxi dëggantaan la wax tey. Àdduna dara jaru fi dara, lii yëpp day jeex. Waaw, lii yëpp day jeex, lii yëpp day jeex. Kon dara jaru fi dara, dara jaru fi dara. Jël sa àdduna bépp def ko, teg ko ci jigéen, mbaa nga jël sa àdduna bépp teg ko ci góor, du dëgg. Dugg ci saali, topp géej gi, entraîné ba ceene, say sa dënn génn, say abdo daat ne fang, nga ceene, yaakaar ne yaa ngi doole, wanoo ko kenn ku dul sa moroomu ndey yeeg sa moroomu tante yeeg ñi yor xaalis, yor oto. Baaxul. Gigolo du jàmm, du salaam. Ku koy def baye boo nga bàyyi ko, parce que àdduna jaru ko, daray àdduna jaru ko. Loo fi gis day jeex. Waaw, surtout nag nga nekk góor, war a gérer, war a am carrière bu gudd, war a yor soxna, war koo satisfaire, ah, daaw ak moom benn un an wala benn 6 mois rek daal di kale, dara jaru ko. Mu yàpp la. Bu ko defee nga topp ñi fajkat yi, fajkatu olof yi, cosaan yi, tradipraticiens yi, ñuy lekk sa xaalis, kenn du la mën a faj. Boo doxee tële, doo rey sa bopp, ah, nga perte 10, perte le sec.
Àdduna jaru ko. Kon ngeen seetaat bu baax, wax dëgg Yàlla, fi ngeen koy teg, góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax, te xam ne comme ni ma koy waxee rek, àdduna yemul ci tey, des na. Ay borom karaw gu ñuul ngeen, ñàkkoo leen dara, ay xale yu ndaw ngeen, dara jeexu fi. Waaw, jarul def yenn yu bari, même mbëkki mi dem ci gaal yi jaru ko, ñàkkoo leen dara. Bu ngeen ko fayti ngeen fii, Yàlla jàppale leen, bàyyi xeeb bi. Waaw, lu ci nekk jarul xeeb, métier lu mu tuuti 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 tuuti, boo ci góorgóorloo, Yàlla mën na laa dimbali nga am ci loo teralee sa bopp, teral sa yaay, teral sa njaboot. Mais bu fekkente ne wax dëgg Yàlla tamit dangaa bëgg loo xam ne, ah, li Yàlla xam doy na, bëgg bu yomb bi, ah, dem entraînement, topp géej gi wala dem ci saal yi, neex na trop, yomb na, ñu fayal la. Ah, ki nga xam ne mooy sa tata bu tata chérie, ah, comme ni ngeen koy waxee, wala sa maman chérie boo xam ne moo lay fayal saal, ngay dem di entraîner, ah, pour am doole, ah, parce que ngoon da ngay dem këram, mu jox la nga lekk, jox la nga naan, ngeen nekkal ko ca toujours comme ça. Ah, bu yàggee de, waxuma la de, ah, waxuma la wax dëgg Yàlla perdal de, mais lu raw loolu mën na laa dal, parce que àdduna moom dara jarul yàkkamti, dara jarul dawa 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 daw bay daanu, ndax lépp fi nga koy bàyyi, te loo fi bàyyi bu ëllëgee li nga fi def dong lañ lay nettalil, moom lañ lay waxal. Kon nag jaru ko. Waxtaan waa ngo kon fa lilahi alhamd. Sama gars yi, maa ngi leen di jël, mais ñu ngi bañ. Waaw, maa ngi jël après refus la may bind. Ah, ñoo ngi bañ. Waaw, bu ma sañoon ñu continuer, ñu gën a waxtaan, ngeen indi seen xalaat, ku ci nekk rek ñu waxtaan. Waaw, gis nga refus, après ma xoolaat kii ba xam, gis nga noonu la lay def. Waaw, kon falilahi alhamd, kon nan santaat Yàlla bu baax rek. Refus encore, kon amul benn problème. Léegi nañu def noonu. Kon ma bàyyi leen, ndeysaan, xam naa ne tubaarkàlla sama xaali xëy na, ah, ñaanal leen rek Yàlla gudd fan ak wér, surtout waa diaspora bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew. Aw ma seen fay, mënu ma leen fay. Ku ci mel ni Jibril Diop mi nga xam ne sànq ba léegi ñun ñoo nekkoon ci ligne bi, maa ngi kontaan ci moom bu baax a baax, di ko bëggee, di ko kontaane. Sama xarit, sama wax dëgg Yàlla frère Dame, astaghfirullah, Galaay Diop, moom aussi maa ngi koy kontaane bu baax a baax, moom it ci diaspora bi, ndeysaan, di kontaan ci ki nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy Ablaye Ndaw, moom itam mu ci diaspora bi, maa ngi koy kontaane bu baax a baax. Yéen ñëpp yi nekk ci diaspora bi, maa ngi leen di kontaane, di leen bégee, di leen ñaanal Yàlla musal leen ci seytaane, lafal leen cat, làq leen fa yàq yeggul, musal leen ci lépp luy lor ci àdduna, ci zaahir ak ci baatin, dafa leen ndam ak manoore, tawfiix ak taysiir, gudd fan gu ànd ak wér, mucc ak mucc le, xéewali saawaan baawaan saawaan baawaan ba ñëpp xaj ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Alhamdulilah, ba beneen.